Allo, allo, Giro, waaw.
Xam nga.
Waaw.
Sumbukat boobu noonu moo tax mooy woote quoi, bu dee boobu toog.
Fils de Sadio.
Ñaan yow dangaa comprendre rek. Yaa ngi toog si plateau bi di wax lu la saf. Nee na yaa ma mën, yaa ma bu doole, da nga may dam.
Waaw.
War na maam Père Fall sa waay sa 10 sax lijjantiwu ma leen balaa nga doon xam loolu nag maa ngi yow ñu daje.
Laa ilaaha illallaah.
Mbër, barki Yàlla, buñ dajee maa la mën. Billaay wallaay, suñ dajee maa la mën. Yow sax xam nga ni maa la mën.
Ngeen du dara ba ci démb su la dëkk ci arène nationale nga ñëpp ñoo fa.
Dama ne nga ne fii.
Waaw, yow sa waay wala déggoo ma, bés bu ñu dajee laa la wax.
Dama ne
nga xam ne yow amoo doole.
Waa yow mbër, yow ku dul yow sax man dama koo faale. Yéen làmb yi ngeen yéen làmb, affaire ñàkk fayda yi ngeen ci bëgg a dugal amul ci làmb de. Nit da ngay nekk nit nga nitee.
Kii nit la nag.
Yow bu ñu dajee ma waay bu ma yeb waaye wax.
Ah, Giro moom dafa nite nag ah.
Yaa maa tax nga woote. Maa déglu ma rek, ma ne man maa tax nga woote. Man maa tax nga woote. Li ngay bañ laa lay wax. Su ma la suñ doon bëre man a yow, su ma la jàppee dama lay damate. Maa la bu doole, maa la mën, du ma sa morom. Barki Serigne Babacar Si, buñ doon bëre man a yow dama lay damate. Mbër, maa la bu doole, maa la mën. Dañoo bokk. Yow suñ doon bëre mën naa laa may wër noonu, munoo ma daan.
Te comprendre après ngay comprendre.
Ah, mais Bouba moom nee na moom boo ko bañul mënu laa bañ moom.
Maanaam man ngay may wër nomba.
Mais Bouba moom
Barki Yàlla, su ma la mayee wër noonu munoo ma daan.
Mais Bouba moom nee na avance dugg na foofu de, mais sa rakk yi dañoo delloowaat de.
Non, Buuba moom champion la, jàmbaar, comprendre nga. Moom champion la. Ay combat am ak ñun ñang ak ñun tal ba bu waree taxaw rek, incha Allahu rabbi dina.
Mais jotagul de, ah, mais jotagul.
Non, xam nga tey promoteur yi ñoom ñooy xool lu leen
Ah, mais nag Mbàkke fay la daan de.
Saa jot na guddi gi ku ma bañu si làmb mënu maa bañ.
Buuba ku ko bañ ci làmb rek da ngaa bëggul bëre ak moom.
Dëgg la, waaw, dëgg la, macha Allah, waaw, wax bi rafet na.
Voilà, moom ku ko bañ rek da ngaa bëggul bëre ak moom, mais dama ne. Xam nga bëre boobu noonu toog. Yàlla nañ si Yàlla yóbbu jàmm.
Fils de Sadio, ah, Fils de Sadio nag yee nga gaynde de.
Non, sa waay kii sumbukat la ba pare bu la fàtte nit ñi.
Si mu kat laa yow sii ka mbay nga.
Aca.
Sii ka mbay nga yow.
Aca, wuy ma, mais wax na dëgg, yow Giro Seras, yow lan ngay bañ ci Giro Seras?
Seras, ma Giro Seras dama koy damm suñu bëree woon, dama koy damm, damay ruuxal ndiggali, maa ko mën.
Mais daa mel ni Giro.
Bu ñu bëree dama koy damm.
waxul bi avance bi Daa mel ni avance bi duggoon na fa de.
Dégg nga.
Eh Fatma, loolu yëpp dafa sori, am na ñuy delloo avance am naan ko ay lii ay laa.
Waaw. Na la ko jox, mais nag man Fils de Sadio man neex na ma de.
Na ma jël Ah, su man Maa dawul coow.
moom dawul, moom dawul dara. Bili bili dawul coow.
Man xamee ma lu may rey ak lu may gaañ.
Kii combat bi su taxawoon maa moom.
Ah.
Anga la ñuy wax.
Ah.
Bu baax moo mën ñu dafa daan.
Ah, yow dañuy jox favori.
Kii loolu kenn du ko wax mbër.
Ñu daan ko ñu ne xamoon
Loolu kenn du ko wax.
Xamoon nañu daal la ñu.
Ah, soo ko daanoon du doon surprise.
Mbër.
Non.
Fan na.
Kii naa ko daan Kii naa ko daan di zumbule wala di daw di wër stade.
Fan. Man ak moom. Du taxaw kenn naan Buubaa moo ko mën.
Waaw, ñi ma la wax.
Yàlla xam na ne man ak moom su taxawee.
Jàmbaar yi ma bëgg ñu ma bëgg a bëreel.
Kii du jàmbaar.
Fan na. Kii man ak moom su taxawoon.
Kii nii.
Kii man ak moom su taxawoon.
Kii dara daal.
Waaye fan ma kii man ak moom su taxawoon laa nit du taxaw Nit du taxaw.
Kii dawul dara jàmbaar nga naan mën.
Barki Serigne Babacar Si, kii maa ko mën.
Kii baa mu Kii
Mais foo teg ni kii yaa ko mën?
Maa ko mën
nii baa mu toog nii si média yi nii.
Maa ko mën fuuf.
yaramam.
Buubaa, man maa ngi soo gis nit ku taxaw ne moo la mën a.
Waaw, yow fuuf munu ma ko nàngale, maa ko mën fuuf.
Ko tiitul di wax.
Waaw.
Yow man
Nekku daa tiit di wax laa moom dënn bi soo laa moom dënn bi.
Yow bëri nga ak adversaire yu gën a danger.
Man tiitukaay aw ma ko.
Kii la laaj.
Aw ma tiitukaay.
Adversaire bu ne bëre naa
Aw ma tiitukaay.
Waaw.
Bëre naa ñu ko ëpp doole. Bëre naa ñu ko dàq bëre.
Ah.
Bëre naa ñu ko dàq xeex.
Fan ma.
Kon kii lan moo ma yëm si moom? Kii jëmm ji nii amul lu ma yëm si moom.
Dama ne.
Daay daxe na la.
Kii maa ko dàq bëre.
Waaw.
Maa ko ëpp doole.
Aha.
Te bu ñu bëree woon nga koy xam.
Ba est-ce que bëri nga ak ku mel ni Bouba?
Waaw, yow Caatu Kayre laa la wax.
Sa làmb.
Caatu Kayre. Champion kii Caatu Kayre, ñoom ñaar bu ñu bëree woon benn jàpp la koy jàpp sànni fële. Champion bu confirmé la.
Wallaahi.
Ndaanaan la.
Maa moom
Ama bu Malika champion la, gis nga Léopold rek ba ma koy Léopold.
Caatu Kayre moom miy wax. Combat si moom la yàqoo.
Déglu ma rek Léopold.
Man maa bëgg doon ñooñ, maa bëgg doon ñoom.
Dama ne.
Dox nañ sa combat ak Caatu Kayre.
Billaa wallaa wa taala.
Dama ne. Ñoom Caatu Kayre.
Avant moo bëre moom. Caatu Kayre su ma ko bëggoon bëre naa moom bu yàgg.
Caatu Kayre laa wax, Caatu Kayre fan ma. Ku ko si bëri, ku si bëriwul ak moom, da nga kaa ñemewul.
Ah, Bouba nag moo leen moom ñoom.
Ma ngi def la jógee dañ ko daan.
Buubaa mi maa ko mën.
Ah, man dafa ah.
Kii maa ko mën fuuf.
Combat maa moom si defet la jógee, daa fekkoon ñu daan.
Waaw, léegi kon Waaw.
si ay victoire.
Ah.
Si defet la jógee, si defet.
Ba pare ñu Waaw, kon kay kooku yóbbuloo ko dara, sëgam daa daanu ñuy dox seen combat, bu daanoon yéen ñaar duñ leen wax.
Mais lan nga ñemee kii?
Waaye damaa xam ni maa ko mën.
Internautes yi nee nañ
Xanaa xamoo, gis nga, gis nga, gis nga kii man ak moom ba ñuy kii man ak moom ba ñuy dox ba ñuy wax ay Kii dama ne Fatma La yow affiche bi rek.
Boobu maa ngi sama combat. Dañ koy dox, maa ngi samay cinquième combat.
Dañoo mës a dox seen combat.
Affiche bi Affiche bi, affiche bi.
Kan si? Fii sa Sadio promoteur ñame na maa woo di ma wax fii da Sadio.
Yow, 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 yow mbër, yow, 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 yow mbër, yow munoo yem. Yow loo am lu extraordinaire? Yow noo mel lu extraordinaire?
Kii maa ko dàq bëre, maa ko dàqee, maa ko ëpp doole, maa ko gën a ñeme, maa ko dàq mobiliser.
Daay
Li may yóbbu dugal mbooloo stade du ko dugal.
Barki Seydina Muhammad, li muy wax yëpp ëpp ma ci dara.
Yow promoteur danaa mos a woo di wax buuba.
Dama ne waaw, yow kii laa la wax, Fatma Dia, kii laa la wax si làmb. Xam nga booy li may wax sànq rek. Dañoo maanaam dañoo teel a exagéré, teel a fuuy. Kii li ma bëri si ay
Waaw, dañ koy wane suñu bopp, dañoo def preuve si làmb.
Kii li ma yow da maa maa la bàyyi victoire.
Maa dem mbër ñooñu man dañ maa nangul.
Maa la bàyyi victoire.
Dañ maa nangul.
Waaw, fi nga jaar.
Man gars dañ maa nangul.
Fi nga jaar, xam nga yow ay Mbàkke ay Mbàkke Fay ay dama ne ay Mbàkke Fay Ay Mbàkke Fay dañoo yomba daan.
Gars yi ñooy génn di ma seedal. Man nekkuma maay wax wala man damay jëf, gars yi di gis.
Mbàkke Fay gën a yomba daan si.
Mbër, bul soxor, waxal dëgg, bul soxor, bul soxor.
Mbàkke Fay moo gën a yomba daan fii.
Loo fi def gis nga ko mu ngi fi tegu àdduna di ko
Mbër nga, déggoo li ma la wax. Man ba nga ba xam nga ba ma nuyoo dama ne carrément mbër nga, champion nga, ndaanaan nga, ay ndaanaan rek nga daan. Nangul naa la loolu. Mais damaa ne mbër bu ñu bëree maa la mën, maa la ëpp doole, bu ñu bëree dama lay daan.
Non, waxoo dëgg de.
Yàlla xam na ne suñu bëree dama lay daan.
Billaa wallaahi taalaa waxoo dëgg, waxoo loo am.
Maa la mën fuuf. Bokkuñu sax.
Mbër bi laahi waxoo loo am.
Billaay wallaay, suñu bëree dama lay daan. Yàlla xam na ko.
Ok. Léegi yow, waaw, maa ngi lay ziar buur.
Maa lay delloo ziar Fatma Dia, lépp jàmm.
Lépp jàmm, alhamdulilah.
Maa lay nuyu, di nuyu champion yi nga invité sa plateau.
D'accord.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Di nuyu ñoom bu ay Buuba si sa Sadio ñëpp.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ñëpp. Waaw, man maa doon woote quoi, man la buur.
Waaw buur.
Maa doon woote.
Waaw.
Parce que maa ngi suivre émission bi boobu ba léegi.
Waaw.
Waaw, doon woote nag, doon wax si benn combat boo xam ne dama ko gis mu nekk combat bu ñor.
Acca.
Muy diggante Buuba bu Malika ak Giro Seras.
Ok.
Waaw, ñu nekk ñaari naataango yoo xam ne ñaari champion, ñaari der yoo xam ne lamb da leen boole.
Dëgg la.
Giro bu taxawee ne bëggul Buuba, daa bañ, daa ragal Buuba. Bu Buuba taxawee ne bëriwul ak Giro, daa ragal Giro. Comprendre nga? Ñoom ñaar instant bi kenn mënu see bañ sa morom. Lamb xale la, lamb der la. Dañoo war a bëre, mayante xaalis.
Dégg nga bu baax.
Ñu ngi si ginnaaw Gido, mu ngi leen di ngéem leen indi, ñooñu laa bëgg a bëre. Maa Gido du metti quoi.
May ko, may ko, aha aha.
Buuba, yéen da ngeen dekkil, da ngeen juddule derby Parcelles ak
Yëmbal, dëgg la.
Ñu bëreegum ay combat, ngeen mënee ñu. Ñeen ñuy ñaanal daam seen mu ñëw daanal ñu Bulldozer. Ñu jëm saison prochaine nag.
Loolu mënul nekk.
D'accord.
Bulldozer day daan di dem rek.
Mais pas la guerre.
Baax na, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax.
Ñu ngi lay xaar nag nga jël Giro ñu ko.
Ok, merci beaucoup. Looy tontu foofu très rapidement? Man bëri yaa ngi sama kii bi rek vite fait mi ngi fi aha.
Maa man bëgguma combat bu yomb.
Waaw.
Maa Gido suñ taxawee tamit gars dañuy xam.
Yaa mën.
Amateur rek yëpp dañuy naan Buuba moom man.
Léegi ñi nekk ci ginnaaw Giro Seras la jox.
moom Ngemb am na ay quatre boy yi ne si ginnaaw yoo xamante ne da leen ngemb di leen indi. Man bëgguma bëre combat boo xamante ne damay ñëw rek jàpp daan. Damay bëgg ñu rayante. Nekk si digg géew bi bëre ba amateur yi jug taxaw ba kontaan, bëre di feeñ. Am njaay.